أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Lii mooy téereb Sëriñ Tuuba bi tudd Tazawudu Sigaar. Nu njëkk a xool ni téere bi tëdde, wax li mu ëmb ci gàttal, door a tàmbali yaxub téere bi. Boo xoolee kaw fegg wi, bind nañ fi turu téere bi ak turu sëriñ bi nga xam ne moo ko taalif. Boo wëlbatee xat wa ci jëkk, daldi gis sëñ bi tàmbalee muslu seytaane ci ni mu ko ëpp defee ci ay mbindum yu bare bari, nga xam ne day indi a'uudu billahi minash shaytaani rajim, teg ca wa inni u'iiduha, teg ca rabbi a'uudu bika, door bind nag bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bismillahi rahmaani rahim da caa teg julli ci yonante bi, door a tàmbali nag way téere bi. Way wa ci njëkk da caa xamle boppam ni ko taalifkat yi daan defee. Gannaaw ba mu xamle boppam xamle gu gàtt, mu daldi sant Yàlla, teg ci julli ci yonante bi, tàmbalee wax nag téere bi muy taalif lu muy doon, ak a ñaanal boppam, di ñaanal mboolem jullit ñi, rawante na nag képp ku jàng téere bi. Ba tarjumaani téere bi jeexee, mu daldi bind muqaddamatun, lii lu ñu jiital la, maanaam lii mooy buntu téere bi nga xam ne da cay soññ gone yi, laabire leen ci ñu xam ne jub rekk am solo, moo amul njëlbeen, moo amul mujj, te it lay taxa jub tegu ci yoon wa mooy jàng alquran, jàng xam-xami diine yi ak bépp xam-xam bu am njariñ bi dimbale nit ci àdduna ak ci alaxira. Alquran ji moom dane na ngeen yittewoo lool mokkal gi, fexe ba mokkal ko. Su ngeen ko mokkalee nag, ngeen wéy di ko jàng ngir jaamoo ko Yàlla. Tey moytu nag mboolem xeeti jataay yi nga xam ne da nga fay toog ba jóge fa te doo fa yokk ci genn wet. Bépp jataay boo xam ne bu ngeen fa toogee ba jóg rek du ngeen fa yokku njariñul àdduna, du ngeen fa yokku njariñul alaaxira, xam leen ne jataayu ñàkk a texe la, daw leen ko te seeti jataay ya nga xam ne da ngeen fay yokkoo njariñal àdduna ak alaaxira di ca amee texe. Wax leen tam ñuy ànd ak koo xam ne ku jub la, te ko ànd ak moom mu tegtal la yoonu jub di la ca wommat. Leeral na it koo xam ne ba nga dee ndaw dangaa daal di farlu rekk ci xam lu baax te way ca, boo doonee mag da nga noppalu, ndax day fekk sa xol ak say cër yépp làgg ca, nga daal di wéy noonu rek texe faw. Leeral na it ne koo xam ne ak dundam da ca am lu ca wéyoon ci caaxaan dong, nam war a def mooy daal di farlu ci tuub gu sell, dellu ci Yàlla boroomam fu mu toll di tuub ak a sellal. Loolaay tax lépp lu ko rawoon mu dabu ko. Gannaaw muqaddamatun boobu nag daal def baabun fi aqsaami diini, ne bunt bi da ci xamle xaaji diine, daal di xamle ne diine biñ koy jàngale ñetti xaaj la, ca na ko addis ba andee woon: al iman, al islaam, al ihsaan. Mu daal di njëkke nag xaaj bu njëkk bi muy al iman, gëm. Dog booba sax Yàlla la ci jiital, xamle nañ koy gëmee, dal cay teg malaaka yi muy faslun fil malaayikati, dal cay teg téere Yàlla wàcce woon ci ay yonanteem Muy faslun fil kutubi samawiyati, teg ca yonent ci seen bopp muy faslun fil rusuli, teg ca bis penc muy faslun fil yawmil axir, mujj nag dog bi jàngale gëm ab dogal muy faslun fil imaani bil qadar. Foofa fala al imaan gëm di yem. Mu daal tàmbali baabun fil islaam, maanaam xaaju ñaareel bi nga xam ne moom la ñuy wax fiq mbaa sharia, moo tàmbalee ci baabun fil islaam. Mu njëkk indi ñaari way xamle ca ne lislaam juróomi ponk la am, tudd nag juróomi ponk yi, door a tàmbalee teqale nag njëkke faslun fi zikri. Dog boobu da caa xamle ne tudd baatub seere bii di laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, tudd ko ci làmmiñ dañ koy boole ci al islam muy fiq, gëm ko ci xol nag mooy dellu ca al iman, gëm ga muy tawxiid. Teg ca faslun fi salawaati alxams, teg ca faslun fi tahaarati. Faslun fi tahaarati dog bu gàtt la bu muy leerale ne laab mënta ñàkk ndax mooy tax jullee baax. Teg ca faslun fil xaddi xalal ijtihaadi fi tamyiisi baynal faraidi wa sunan yooyu. Maanaam dog boobu da ci ñaaxe soññee ci kenn ku ne fexe ba xàmmee ay farataam ak ay sunnaam ak la mënta ñàkk xam ci mbirum diineem. Daal tàmbalee foofa nag leen lu ne mu taxaw fa wax ay farataam ak ay sunnaam. Dafa njëkki julli, teg ca jàpp, teg ca cangaayul farata, teg ca tiim, teg ca koor, teg ca asaka, mujj nag aj Màkka. Gannaaw aj Màkka mu teg ca xaatimatun, ab mottali boo xam ne da caa xamle li ñuy wax ba jàppee ba àggal. Teg na ca sant Yàlla boroomam, door a jàll ci faslun fi kayfiyati qada'i ma faata xalfal imaam. Dafa leeral ci dog boobu bu la rawee ci julli, bu ilimaan ji sëlmalee nooy def. Waxaale ca itam julli gu ne fan la waxtoom tàmbalee ak fan la yem. Mujj nag baabun fil ihsaan, al ihsaan mi ñu féere rafetal te mooy tasawuf, moo di ak taalibe, moom la mujje. Fa waye jeexe dafa dellu santaat Yàlla, julli ci yonante bi nam ko tàmbalee woon téere bi, andi fa nag wesaru gàtt muy taalimun, ak xamle goo xam ne da cay xamle ngëneeli téere bi ak jagle yi Yàlla jagleel téere bi. Noonu la téere bi tëdde.